Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ah, mbokk jullit yi.
Am teel cat bi xale bi génn foofu.
Ñu dellu si waat ci ñaareel bi sëy bi. Ñaareel bi sëy bi, Maxtaar Silla la ñu war a may Awa Gaye. Can gi 6000 la, joxe nañ ko ba mat sëkk. Ñi fi toog ñëpp ay seede lañu. Seede bi dem ci kayit bi pour Maxtaar Silla mooy Moustapha Silla. Awa Gaye, Boubacar Samb mooy ki ko teewal. Ñu bëggoon na nag am rek lu ñu seede tuuti ci njabootu Adja Ndeye Soxna Mboup. Wax dëgg Yàlla, jox nañu cër ñoom néegu Yàlla bi. Amul dara, dara, dara loo xam ne danañ ko def ca kër ga te saisir ñu imaam, gisoon moom imaam déplacé ak équipe am, ñu dem wàcc fa ay kaamil. Lu demee nii bu amee, am na fu baree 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 fu ñu ko mën a defee ci Ndakaaru. Waaye seetlu naa ni suñu tonton Elimane Ndour sax day déplacé ñëw à maintes reprises. Te bu ne woon ngeen fekk ko fële, da ngeen ko fay fekk. Kon boog cër boobu nga xam ni jox ngeen ko jumaay Liberté 4, imaam mi ngi leen ci sant. Mi ngi ñaanal soxna si Yàlla yàggal ko fi lool, Yàlla dëgëral ko. Ngeen ñaanal seen activité li ngeen di yëngu, Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na ko Yàlla ful, ndax yëg dafa am solo lool, te yëg ngeen néegu Yàlla. Sëy bi Yàlla na ko Yàlla barkeel. Amiin. Barkeel bi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la beral nag man sama nuyoo bopp ak sama cofeel. Yàgg naa la ko wax fii événement bu jot. Waaw, vraiment, dag ma marqué ci ay faits yu bari à travers l'écran. Dara warewu ko rek sa dal ak sa yar ak sa teggin. Waaw, parce que xam nga toog ci plateau, nit agressé la, nga mën a ànd ak sa dal, loolu yar rek ko mën. Parce que nit ay neeram jóg dafa yomb lool. Waaw, surtout sa nawle. Te vraiment loolu Sénégal yëpp ñu ngi la ciy naw. Ñu ngi lay ñaanal ñu gudd fan lool, Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag, su fekkee amul kenn ku ci teg ay kàddu, mën na leen jublu ci yëf yi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum.
Yatma Gueye, ki ku xam direction des douanes, xam ministère des finances, xam man mii jamono yi may def concours des douanes, sama dossier moom laa ko tegoon ci loxo. Loolu yàgg na trop.
Li tax nag may jël kàddu ginnaaw ko leen nuyoo, sant leen ci teewaay bi, mooy jëmm ji toog, Ibrahima Diagne. Buuba moo indi Awa Gaye kër Ibrahima Diagne. Mu nekk fa nag, lii ngeen wax ne ñoom dafa am lu ñuy sàmm, looloo ci nekk. Yàlla nee nag mbëggeel da nga koy fay. Buuba mii nag xëccoo ak Ibrahima Diagne Awa Gaye mii tey. Bi Awa dikkee ba kër Ibrahima Diagne nag, fekk fa soxnaam muy Kaja Coulibaly, mu ndeyoo, mu boole leen wuuf nag ak ay doomam. Awa mii nag nekk taawu kër gi. Looloo tax tey bi ñu koy maye foofu lañ jógee, waaye boobu mooy bàyyi.
Ñu ànd na ñun ñëpp ñëw fekk si Buur. Waaye Ibrahima nee na lii nga ko joxoon ba mu ñëw ba mu ñëw ba am ko nii, sant na ci Yàlla bu baax, sant na leen ci bu baax, ndax mel na ni mu war a mel, neex naa yor. Dem na ba ay doomam yi nga xam ne moom moo leen jur te Awa di seen mag, moo leen buuf nekk seen ndey, nekk seen mag. Bon nag lii bu amee tey ba ñu àndal ñëw, Yàlla dimbali ñu ba di ko may borom kër, dañu ñaan Yàlla seen Yàlla barkeel.
Amiin.
Wax ji nag du ma guddal, ci des bu dee ba kër ga doon ko mottali, waaye il fallait que ñu xam wax yaa jàkke ji ne leen mbir mi nii la demee. Kii nag papaam muy Babacar Diagne, man moo nekkoon sama mag ci douane bi, nekkoon kilifa douane bu mag, di ku gore ku baax, nekkoon trésorier juma Cité Port bii ngeen di gën. Waaye keroog ba mu jëlee loxo teg ko ci sama loxo, ñu boole suñu doom yi yor ba nga ni Ibrahima place bàyyam boobu la ma jox, moo tax mu xewle mu ñëw. Yàlla ko Yàlla yàgg sàmm.
Amiin.
Ah, mbokk jullit yi.
Am teel cat bi, xale bi génn foofu.
Ñu dellu si waat ci ñaareel bi sëy bi. Ñaareel bi sëy bi, Maxtaar Silla la ñu war a may Awa Gay. Can gi 6000 la, joxe nañ ko ba mat sëkk. Ñi fi toog ñëpp ay seede lañu. Seede bi dem ci kayit bi pour Maxtaar Silla mooy Moustapha Silla. Awa Gaye, Boubacar Samb mooy ki ko teewal. Ñu bëggoon na nag am rek lu ñu seede tuuti ci njabootu Adja Ndeye Soxna Mboup. Wax dëgg Yàlla, jox nañu cër ñoom néegu Yàlla bi. Amul dara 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 loo xam ne danañ ko def ci kër ga te saisir ñu imaam di soog moom, imaam déplacé ak équipe am, ñu dem wàcc fa ay kaamil. Lu demee nii bu amee, am na fu baree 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 fu ñu ko mën a defee ci Ndakaaru. Waaye seetlu naa ni suñu tonton Elimane Ndour sax day déplacé ñëw à maintes reprises, te bu ne woon ngeen fekk ko fële, da ngeen ko fay fekk. Kon boobu cër boobu nga xam ni jox ngeen ko jumaay Liberté 4, imaam mi ngi leen ci sant, mi ngi ñaanal soxna si Yàlla yàggal ko fi lool, Yàlla dëgëral ko. Ngeen ñaanal seen activité li ngeen di yëngu, Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na ko Yàlla ful, ndax yëg dafa am solo lool, te yëg ngeen néegu Yàlla. Sëy bi Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin.
Barkeel bi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la beral nag man sama nuyoo bopp ak sama cofeel. Yàgg naa la ko wax fii événement bu jot. Waaw, vraiment dag ma marqué ci ay faits yu bari à travers l'écran. Dara warewu ko rek sa dal ak sa yar ak sa teggin. Waaw, parce que xam nga toog ci plateau, nit agressé la, nga mën a ànd ak sa dal, loolu yar rek ko mën. Parce que nit ay neeram jóg dafa yomb lool. Waaw, surtout sa nawle. Te vraiment loolu Sénégal yëpp ñu ngi la ciy naw, ñu ngi lay ñaanal ñu gudd fan lool, Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag su fekkee amul kenn ku ci teg ay kàddu, mën nañu jublu ci yëf yi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum.
Yatma Gueye bi ku ko xam direction des douanes, xam ministère des finances, xam man mii jamono ya may def concours des douanes, sama dossier moom laa ko tegoon ci loxo. Loolu yàgg na trop.
Li tax nag may jël kàddu Waaw, ma leen nuyoo, sant leen ci teewaay mooy jëm ji toog Ibrahima Diagne. Buuba moo indi Awa Gaye kër Ibrahima Diagne, mu nekk fa nag. Lii ngeen wax ne ñoom dafa am lu ñuy sàmm, looloo ci nekk. Yàlla nee nag mbëggeel da nga koy fay. Buuba mii nag xëccoo ak Ibrahima Diagne Awa Gaye mii tey. Bi Awa dikkee ba kër Ibrahima Diagne nag, fekk fa soxnaam muy Kaja Coulibaly, mu ndeyoo, mu boole leen wuuf nag ak ay doomam. Awa mii nag.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.